Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci 3W Thiès Prestige, waaye jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ni ñooñu safoo duñu topp seen télévision régionale bii di Thiès Kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mbokk yi, mbokki amateurs yi, mbokk téléspectateurs yi, seen télévision baa ngi noonu di Prestige, yónneeti na ndawam seen soppe Seck Ndanane fii ci hippodrome Ndiaw Macodou, tey ci dimanche 12 mai 2022. Ana lan moo ñu fi dajale? Le promoteur de la capitale du rail, muy doyen Sidi Diakhaté, tëgg lamb ju rëy, lamb joo xam jàppoon nañ ko le 19 ba ñu génn. Waaye macha Allah, di jaal bu baax a baax a baax yaay bébé yooyu nga xam ñoo lor woon fële ca hôpital Maam El Hadj Abdou Aziz bu Dabaax bu Tiwaawan. Yooyu ñaan Yàlla na Yàlla may leen leen wuutaat. Loolu moo taxoon nag ñu randale ko, ndax le président Macky Sall, son excellence, dafa waxoon nan def 3 jours yoo xam ne Sénégal yi nekk en deuil, ñëpp respecté ordre yi, ndax lan ñoo bokkoon tiis wi. Mbokk ñu dandaloon bis bi nag, ba tey bis boobu moo jot. Lan moo xew? Lamb ci diggante Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaw. Mbokk yi, xam nga Ousmane Gandigal ba muy mujj Thiès dafa daan champion bu mag, doomi Thiès kaay gi, ki nga xam ni koroog bi mu ko daanee loxo dafa dar gémmiñ, kenn musu koo gëm, muy Alaaji Gaynde. Mu del siwaat nag ne jeexaat foofu farab doom doon la fa sab loxo, damaa ñëw jël siwaat sa rak, jël siwaat sa mag. Ma ni ko kan? Mu ne Boy Jaxaw. Ndax dina yomb? Ndax Boy Jaxaw dina ko may wala déet? Waaye Sidi yamul foofu, toftal na ci combat boo xam ni combat boobu rek doy na, muy ki nga xam mooy Amdi Nogoy bu bëgg sa waajur, moom la jox ki nga xam mooy Mor Sarr. Ay waay, boobu combat Sidi. Loolu nag la leen seen soppe Seck naan ak Adama Seck, sama caméraman bi, di toppal tey fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Am na 10 combats, ñaari rek lañ ci jukk, muy 20 xale yoo xam ne dañoo war a compétir. Drapeau monsieur le ministre Yankhoba Diattara, sama ministre man, di monsieur ministre Adama Seck, di ministre waa Sénégal gépp, ndax damay wax ne lu ñu bëgg mu ngi ci loxo bi Yankhoba Diattara, ñu ngi ko koy dagaan, muy Prestige dugg tente. Te xam naa ne bu ñëwee fii ci làmb ji tey la ciy wax lu leer nañ, incha Allahu rabbi. Ari da ngay ànd ak man ñu dem ci biir, ñu wan amateurs yi tuus, wan leen bàkk, digtal leen way, waaye wan leen li nga xam mooy xarfa xuufa, wan leen aada ak cosaan. Ñu dugg ci nawet ci bismillahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulilahi rabbi alamin. Bu ñu tay nan dem xool nag amateurs yi nan la ñëwee ci làmb ji tey. Ñëwal. Gaynde, lu xew?
Waaw, ñun de dañoo ñëw war a supporter sunu mbër am na noxoy, ñu am suñu laissez-passer, ñëw fii, gars yi nañu il faut ñu rang, xam nombre de personnes war a dugg, ñu dugg incha Allah. Léegi loolu lañ bëgg a lijjanti.
Laissez-passer bi ñaata nombre moo ci ne?
Waaw, dama am ñaari laissez-passer, benn bi 40, benn bi 25 personnes.
Laissez-passer man mosuma ko gis, fu mu jógee?
Waaw, Sidi Diakhaté tey moo ñëw ca kër ga jàppale si doomu na, ndax Yankhoba Diattara mi yor la làmb ji moo ko may mbër yi nga xamante ni ñoom war a bëri ngir neexal bis ba bis bi taaru. Waaw, loolu la ñu bëgg.
Ministre bi moo ko jàppale mbër yi.
Jàppale mbër yi, mu ngi nii, laissez-passer yaa ngi nii, am tambour si Sidi Diakhaté kanam ak ginnaaw, bu jàppale ko mbër yi.
Ñu bàyyi la nga dem. Mais góor, ci laissez-passer bi ngeen bokk?
Waaw, si laissez-passer bi lañ bokk.
Ministre bi jàpp na ci de.
Waaw, jàpp na trop mooy.
Ministre bi amul morom, war dëgg fa lii lépp moo ko waral, barke Serigne Touba. Moom kooku moom sa kaw sa kanam la, lu mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal nag am na way daan jël bu rëy, incha Allah.
Bëgg mu am ndam, barke Maam Sara Fall. Bi nga ko daan 10 combat, moom la ñuy àndal.
Ñu ngi leen di sant.
Day daan. Sa waay warum baax.
Kenn waxatu ko, barke Maam Cheikh Ibrahima.
Ci kanam nga xam ne booy mu teeru moroomu new.
Ndam la am na lay rek.
Mor Sarr tey xoolal.
Amdi amul leneen.
Billahi am na koy rek.
Am di dal na ci.
Amul ragal de, amul ragal.
Ñun ndam rek, ndam rek.
Am la ñuy gëm, man moom laa bëgg.
Door mu daanu, door mu daanu.
Adali mbaa jàmm la kokana.
Man de Pambay mooy sama mbër waaye. Pambay mooy sama mbër waaye xam naa.
Jëlal, jëlal aada, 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 jëlal ma lii, aada, jëlal ma lii nga ni.
Pambay mooy sama mbër waaye xam naa Boy Jaxaaw rek laay faral.
Ndax lan?
Moom mbëru Thiès la, waaw. Ousmane Gandigal mu jugee Mbour moom na muñ rek. Waaw.
Kii rey naa ba ma dee rek la wax yow.
Am di prestige lañu àndal. Am di prestige, am day borom prestige.
Tey ngeen nar a gis loo leen musul gis. Am di dafa dikkaat ak beneen fànn. Sama waa ji toog na 2 ans ñëwul, tey jii nii ngeen gis leneen. Xaar leen ba ci kanam.
Aada kaay, tey fii ambiance totale, mais champion li nga sapé am na de.
Siyaar naa la de.
Nakam?
Ma sant Serigne Touba wér.
Lan moo leen ci làmb ji tey?
Waaw, tey de daa mel ni ñaari doom doomu Thiès yi rek. Waaw, taxaw rek am amuuru làmb rek, tey sol sama daal ñëw seetaan ko.
Koy supporté?
Waaw, maa ngi supporté ñëpp nag. Waaw, maa ngi Thiès daal. Waaw.
Fair play quoi.
Maa ngi fee fair play rek, làmb rek a ñu tax a jóg.
Làmb dafa bëri amateur, kooku fair play la teg.
Waaye tey Samba Laobé numéro 2 la ñu indi ah.
Pambay amateur ñu ngi koy demandé.
Waa tey rek la gars yi kontaan tey, ñëw na, mu ngi ci état fi mu toll nii kay. Li ñu bëgg mooy su ñëwee tey rek nañ ko jox avance.
Samba Laobé.
Samba Laobé numéro 2 la ñuy ñaanal tey, moo Karara ñooy bëre, ñaari jeune talent yi ndaw. Ñu ngi ñaanal Samba Laobé numéro 2 am ndam lu sedd guy.
Yaay waajal xale yi, noo ko waajale tey?
Waaw, waajal nañ ko niñ ko war a waajalee, waajal nañ ko niñ doon waajale magam. Di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom may ñu ndam. Ñaari xale yu am talent la ñu, Karara, Samba Laobé numéro 2. Seck, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, gis nañ seen liggéey.
Prestige ca kaw ca kanam, Pape Doumbouya ca kaw ca kanam.
Ñii waa Mana Fall wala ñan la?
Waa ñu ngi nii de.
Waa Kawsara.
Waa Mana Fall, waa Kawsara ngi nii.
Ana Amdi?
Am na ko yéen ci biir fas yéene waajal combat bi rek. Dëgg du neex, yal na ko Yàlla may.
Est-ce que pare na?
Yàgg na. Ndam rek lay daan incha Allah ci kàttanu Yàlla. Day daan. Day ñëwaayee tey.
Amdi de, Amdi de tey bawul kenn. Waa Kawsara.
Gis nga da nekk si yitte rek, nekk yitte jamono rek. Waaw, di waaj lu mag rek.
Waaw, mais kuréel gi fu mu toll, Ëxlu Lamb?
Waaw, Ëxlu Lamb ñi ngi waaj nag. Man xam nga donc ñun taxaw lamb moment bi dañoo arrêté woon suspension lépp li nga xamante ne activité la woon, mais ñi ngi waaj loo xamante ne xam naa bu ñu génnee nit ñi dinañ xam taxaw lamb génn na, ndax comme taxaw lamb la ñuy wax, bàyyiwul dara, dañoo war taxaw lamb, muy mbër di supporter di amateur. Ñi ngi waaj loo xamante ne bis bu ñu génnee dinañ xam ne génn nañ.
Tey Ousmane Gandigal, Boy Jaxaw.
Combat bu méttee ngoog nag, waaye nag naa la xamal leen de, Ousmane Gandigal bu mu jàpp ni ni mu daan def waa Thiès noonu lay def Boy Jaxaw, ndax combat bi Thiès da see jàpp. Combat bu métti lay bëri nag tey, mu sóoraale loolu nag.
Ousmane Gandigal Thiès la dëkk.
Waaw, c'est que xam nga boo nee ci, xam nga dèjà ñoom boo nee Thiès, ñoom dañuy jàpp ni Thiès commune mooy Thiès, mais Ousmane Mbour la dëkk ba bien vrai que dañuy jàpp ni Mbour la dëkk, te dañuy jàpp ni Mbour bokkul Thiès, te Mbour Thiès benn la, mais combat bu métti nag lay bëre, muy combat boo xamante ne aussi bu si juumee rek mën naa daanu.
Am dina koy Boy Sarr.
Combat dàqul combat boobu, loolu mooy combat bi, te ku tardé loolu te nga tardé combat bu neex.
Dëgg loolu. Oh, Ada, xoolal lii. Ça c'est beau. Xoolal ma lii, ça c'est beau. La ilaha illallah. Oh, Ousmane Gandigal am na problème. Oh, li mbaa jàmm la? Dëgg ba. Ousmane Gandigal am na problème. Waay soo waay yëngal waay. Oh, Ada Jaxaw kenn desul tey. Ada Jaxaw tey kenn desul. Ah, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu gis lambu Thiès, macha Allah, yaa nekk ci bopp bi, waaye yaa ngi liggéey liggéey bu am solo, ndax démb Baye Samba tëgg na, tey Sidi tëgg ci non violence. Liggéey bu rafet boobu lan la?
Waaw, liggéey bi mooy li nga xam ne mooy lu war, ndax lamb sport la, te buñ nee sport leen la ñuy wootee lu wuuteeg violence. Suñu objectif yëpp mooy tëgg fi lamb yu baree bare te yëpp àgg ci jàmm ak salaam, benn violence duñ ko ci am. Loolu mooy suñu mébét. Premier objectif mooy organiser sans violence, loolu mooy mébét bi. Ah, kon nag bu ñu ko defee démb, ni ñu ko defee démb rek moom lañ koy ñaan Yàlla nañ ko mottalee noonu tey. Ah, loolu daal mooy suñu mébét ñun.
Ajo, nan ngeen di def ba Thiès nag yokk ci ay promoteur, ndax menum Siré fi ne ak Baye Samba?
Ñi mës a tëgg làmb yëpp ci Thiès, muy làmb dóor, daan leen woo, ndax am na ñu bëri ñu mës a tëgg waaye tëggaatuñu. Daan leen woo d'abord, laaj leen qu'est-ce qui se passe, lu xew.
Mais jafe-jafe boobu, est-ce que doon leen a war a laaj rek? Est-ce que yéen war leen a xam jafe-jafe bi?
Non, jafe-jafe yi ñoom ñoo ñu koy gën a xam, ndax ñoom ñooy wuti seen i ressources pour mën a tëgg làmb. Bu ñu leen laajee boole ñun li ñu xam, daañu mën a seet ensemble nan la ñuy fexee ba ñoom ñu soqaliku ba mën a ñëwaat tëgg làmb.
Ndax yéen yombalal ngeen leen taxe yi?
Loolu yëpp nag daañu ko waxtaanee. Lu jafe ci ñoom rek ñu xool ko, parce que suñu objectif mooy, xam nga li wolof Njaay di wax naan ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku wétali te bunt bi war leen a boole. Ba tax na ñun dañoo dénk ñu promouvoir làmb ji ci région bi yëpp, ñoom ñu jóg di tëgg ay làmb, kon ñu ñoo bokk mbir yi. Alors nu ñu mën a def ñun ba ñoom seen mbir yomb rek, ah, ñun dañ ciy daal di ànd, incha Allah.
Ay champion Mor, nuyu naa la.
Maa leen di fay.
Xale bi lu mu la yebee nii koroog signature bi mu lay peese ba nga xam sa poids?
Mais dari xale rek, mais bu ci kanamee dina xam ni basi góor a koy bay.
Mbaa xam nga ne seen combat moo fi feesal tey stade bi, yàgg am dina ko.
Waaw, bu ci kanamee lépp dina leer.
En ce combat bi ci yow.
Waaw, non, li jàpp ko daan ko rek. Moom bëre bu keeg mbaam la rek, lu mu guddi guddi tamit affaire yi musante la jëm bu soobee Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ci xeex wala ci bëre?
Non, lu dikk rek, lu duggee ci li mu laaj rek ñu def ko, waaw.
Lii mbaa jàmm la? Njaay Jaara, Njaay Jaara, tey dama baare. Njaay Jaara mi ngi nii moo ma baare. Lan moo xew kon?
Yow xam nga nu mu demee, bés bi rek.
Ngeen koo jël au sérieux.
Waaw, au sérieux lañ ko jël, xam nga nu mu demee yow.
Kon yow loo nar yow?
Sant Yàlla rek.
Ma laa gis bi combat bi taxaw ba léegi amoo jàmm. Statut yi, Viber, TikTok, kufran tooke, kufran tooke, lan la? Mor Sarr da laa jaaxal.
Kufran tooke bu ma duggee ngay xam lan mooy kufran tooke. Dama daan làmbantu quoi, mais tey damaa indi làmb.
Ci bëre wala ci xeex nga indi?
Côté bépp.
Tey dama gis combat bi nga jox ko dynamique boo xam musuma laa gis nga jox ko cër làmb, lan la?
Waaw, c'est que mooy yoon. C'est que boo déggee nit ñi di wax nee ki may bëreel dafa am expérience quoi. Waaw, moo tax ma ñëw ak expérience di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom may ma ndam.
Moom sànq dama koo fekk fee mun dafa yàkkamte arbitre sifflé mu duma la.
Waaw, xalaatam la wax rek, Yàlla moom moom lépp. Dama ñaan Yàlla, Yàlla may ma ci doole maam Cheikh Fall ak Serigne Touba.
Da ngay takk moom day mboot dina jaxasoo de.
C'est que man lépp laa man te après ay one minute di nga ci xam dara, damaa mën a bëre.
Xoolal Gueye dee la mu sañse tey, xoolal Gueye dee la mu sañse, li mbaa jàmm la. Gueye dee daa teggi natt xanaa. Kaay kaay, li mbaa jàmm la. Champion, maa la nuyu.
Ñu lay fay, grand bi.
Kan la?
Malick Niang bu Tivaouane.
Malick Niang, yaa am kan?
Maak Akon.
Akon booy mi nafaal bi.
Booy mat na faal bi, waaw.
Booy waxam bari na torop.
Lool, mais tey lay noppi bu soobee Yàlla.
Noo koy noppi la?
Incha Allahu taala, Yàlla atema ak moom, mais ma ndam lu sedd ci kawam, ma wàccee ko.
Ci xeex wala ci bëre?
Fu mu kupp fekk ma fa. Ñaar yëpp laa pare.
Waa Tivaouane démb dañoo ñëw Thiès toj ko, mbax nañ ko defaat tey?
Non, incha Allahu taala, tout temps que laata damay rappeler mission bi. Grand yi fi leen jaar, fi grand yi jaar fa lañ ma jaar la, te fi laay jaaraat comme fi ñu fi jaaree.
Booy bi neen yaa ko indi.
Waaw, loolu moo am. Boo ma gisee ci mukaayam nga xam ne maa ko andi.
Yow da ngaa miin Thiès, maîtriser Thiès. Noo ko waajale?
Non, da nga naan waa Tivaouane dañoo miin Thiès, maîtriser Thiès, te li ci kanam raw li bët. Waaw, ñun dañu bëgg chaque jour rek Sidi di tëgg lamb yu jar a tëgg, mais am na lamb yoo xam ne nga tëgg ko tamit jaru ko tamit. Xam nga Turbo boo ko andilee adversaire yu potentiel, ñëpp xam nañ lu yenu maanaam, mais am na adversaire yoo xam ne soo ko proposé du ko nangoo bëri.
La proposé?
Non, proposé guñu adversaire, mais am na ñoo xam si ñu ngi junj ci suuf, mais ñooñu doo bëri ñoom. Ay nu mu tuddati, benn ki daanoon caatu Samba Diaw, ki ko daanoon Maña, nu mu tuddati waaye Arobas, maa ngi moom du combat. Dañ ma jox combat yoo xam si su ñëwee Turbo ak diw dina yenu maanaa quoi.
Ousmane Gandigal mi di terrassé mbëru Thiès te doomu Thiès nga.
Waaw, man Ousmane bëri nañu mu génn par décision arbitre. Combat boobu ku ne gis na ni mu demee, mais ñu ngi xaar Sidi, ñu ngi koy déglu rek, lu mu tëgg rek ñun pare nañ pour bëre.
Pare nga pour leeral lool?
Waaw, ku ci daan pare naa pour may la chance si ku daan.
Yow booy jaxaw laa la dégg de.
Non, ku daan pare naa pour may la chance tey.
Yow booy jaxaw nga gën a soxla, nan waxante dëgg.
Man adversaire bi ma soxla mooy ci ku daan tey.
Booy jaxaw nga gën a soxla, nan waxante dëgg.
Boo wax ni booy jaxaw mooy daan.
Yow moom nga gën a soxla laa wax.
Déggoo ma, ku daan rek.
Bul ma dugal, moom nga gën a soxla laa wax.
Non, booy jaxaw yàgg na di ma wut, su ma toogee ba tey naan moom laa soxla, kon man maa wàcc naag fayda. Ku daan soxla, ku daan mën naa la may chance, wala déggoo loolu?
Loolu leer.
Waaw.
Roi des arènes bu Thiès la wax nag moom. Moom la wax mun la may roi des arènes bu Thiès. Mais tey nag xam naa ni tey moom la wure way dem këng waxi mag dem dañ caali. Li ma neex ci moom nag, il est serein. Lu coow li bari bari danaan pat. Loolu gis ko mi ngi noonu di sangooy saafaraam fi ne nag mënagul a wax, moom mi ngi ci galaaj gi. Te nag naa la xamal ñaar, ndaanaan la fu lamb toll xam na ko. Oh, waa Mbour la àndal ñëw, waa Kam maa ngi xoox, ndaanaan yee koy indi tey. Aada ñëwal. Karara Junior ànd ak Karara numéro 1, moom la tuddee boppam nag, moom la tuddee boppam. Zo, maa ngi lay nuyu. Tey dafa mel ni Karara ni ma ko gisee ni état physique bi baax na.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax, suñu xel dal na ci lépp. Xale la bu ndaw, lépp lu mu def rek des na lu bëri. Am nañ xel mu dal ci ne incha Allahu rabbi bu arbitre soufflé làmb ji mën naa bañ a yàgg.
Xool ko, xool ko état physique bi ma gis, mais xale bi màgg gi gaaw na kaar, macha Allah.
Waaw, noonu la adduna dox noonu. Adduna léegi ci ay minutes la nekk, nekkatul léegi ci ay fan ak yooyu. Xale la, dafa war a màgg, jël wàllam dem yoonam. Gaa yi xajal ko mu jël wàllam, ku ko ci daanu dootoo ko daan.
Moom turandoom ñoo ànd de.
Waaw, loolu day rafet di neex ci xel, dafa neex ci xol, ndax turandoom day champion te soo àndee ak moom sama xel day daal. Gisoo fi ma taxaw nii, mën nga daan seen li turandoom di def ma di ko def, mais gisoo fi ma taxaw parce que xam naa li ne sama bopp. Bu doon 10 la 8 yi mu ngi ci bopp seen turandoo yi.
Mbaye Ndiaye, tey en intégralité Karara numéro 2, état physique bi ma gis baax na.
Sant Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp nag. Taxaw min na faal kër Sëyëb, kër Maalaaji, fépp Cees gépp ñu ngi leen di sant. Yàlla nag bëri na sutura quoi, Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Booy bi ndax xeex baa nga fi?
Lépp a ngi fi sekk ndaanaan, yow da ngaa fàtte wala da ngaa dof.
Ko waajale?
Kooku yow bul wax, xam nga sax yow ni mu demee, kenn du la wax, barke sëñ Bamba.
Xoolal Alaaji Gaynde saay saay baa nge, papa ma ngi ne la taxaw ci ginnaawam.
Saay saay baa ngi noonu. Famille Alaaji Gaynde ngi nii. Kee toog ci cimikaay gi rakam la. Man Papa Seydou bu ko neexee weer wu ne mën na am nag. Ah, lii lan la?
Li nga gis.
Lii mbaa jàmm la?
Bonjour.
Lii mbaa jàmm la?
Bonjour.
Lii mbaa jàmm la?
Bonjour Seck.
Mooy ah, lii mbaa jàmm la?
Seck, bonjour.
Sa yaram lan lay laaj?
Li mu laaj bari na de. Sama yaram li mu laaj bari na trop.
Kees kaay ñoo nam ma gis Alaaji Gaynde mu dongale daw romb ŋàbbu bekke.
Kees kaay ñoo bëgg ñu indil Alaaji Gaynde Liss Ndiago fii.
Liss Ndiago dem mi ngi fi.
Ñëw na fii, mais dama kaa tëkk mu daw génn stade bi.
Yaa ngi woon ci stade bi?
Maa ngi woon ci stade bi, mais ci rukk laa nekkoon.
Noo ko tëkkoo?
Non, loolu ay feem la, lu bees la loolu.
Man benn instant gisatuma ko, daa daw ñibbi xanaa.
Daa daw ñibbi, bi ma gisee la daw génn daw ñibbi. Te faa ñu laale barke Serigne Bamba Seck.
Mais loolu na ko am promoteur tëgg mu feesal stade bi.
Lu ñuy xaar, lu ñuy xaar laa xamul. Loolu la ñuy xaar, Seck.
Mais tey sa rak ngay indi. Sa rak ngay indi.
Oui, c'est Karara numéro 2.
Noo mu gisee état physique am?
Waaw, lépp jàmm, sant Yàlla bu baax. Comme fi mu daan jaar rek, ñaan Yàlla mu jaar fa si kàttanu Yàlla. Parce que lii dafa yombul daal, te ay ndaw la ñoo nekk si yoon. Seck, làmb jaa ngi ko tamit, yaa ma xam nga sax li ma lay wax yow.
Ay kaw.
Fu mu kon jeex na, noonu la fa demee.
Man lii ma gis nii lan la?
Ndamay xeeñ.
Mburoog soow.
Waaw, mburoog soow ndamay xeeñ.
Yéen ñaar yéen mburoog soow.
Waaw.
Boole naan mbaa boole.
Guux.
Tey ma gis xale bi ni nga ko indee, ni ma gisee sa xar kanam di belli, yaakaar laa gis ci yow.
Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ndax parce que Karara 2 bëre na ba am ndam, mu des Karara Junior. Kon Yàlla nañu Yàlla defal sutura ba jaar fa mu jaaroon rek.
Booy bi lii mooy combien combat?
Deuxième combat moo nekk Ñu ngi ko jox rak Samba Rawat numéro 2, rakk building bi.
nii. Kun ko jox? Booy Moussa bi.
Waaw, booy Moussa.
Kon yow xam nga ni revanche ngay bëri.
Revanche plus victoire.
Tànk maa ngi dajeeg building. Man ko building nag ma defoon. La ma doon jooy 5 jours may jooy, lekkuma naanuma. Sama turandoo dina ko fay sarak.
Lii tax nga sonn tey.
Loolu loolu.
Booy li nga yanu kon isa xam nga ko yow?
Yan naa ko incha Allah rabi léegi nii ma aaji ko léegi yóbbu ko kaw Sarafa incha Allah rabi.
Revanche plus revanche. Ndax parce que revanche la si man di revanche si building.
Xam nga ne sa jabar moo ma jaar fi.
Sa diggante ak Yàlla. Yàlla li.
Barke alxuraan, sa jabar moo ma xootel jox ma 10 000.
Ah, macha Allah, Seck da ngaa baax. Yow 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 garmi nga, bëti garmi nga yor, noppi garmi nga yor, yaramu garmi, loo sol mu rafet.
Sar arbitre baa ngi leen di jox dernière consigne yi.
Dernière consigne yo.
Lamb lii la bëgg ak lim la.
Attention, arbitre ba sifflé na.
Baax Yaay ak Yaroo Baax.
Baax Yaay, Yaroo Baax. Ku ñu woon ginnaaw, ku ñu woon ginnaaw.
Baax Yaay moo ñu wan ginnaaw.
Baax Yaay moo yor ngembul wax li.
Waaw, Yaroo Baax moo nekk noonu.
Attention, Baax Yaay mépp demul la.
Na léegi.
Cokkaas bu jàllul la.
Baax dafa wàcc toog ci tànk yi.
Ndeysaan.
Baax Yaay, Yaroo Baax.
Baax Yaay, Yaroo Baax.
Baax Yaay mu ngi laaw sànq.
Laaw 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 jàllul la.
Laaw gos.
Waaye jàllagul la.
Mooy jàll, attention.
Attention, Baax Yaay, Yaroo Baax.
Yaroo Baax cokkaas na léegi.
Ba tey dara xewagul la.
Ba tey dara xewagul.
Attention, ndeysaan.
Attention, Baax Yaay.
Ña nga nappante.
Ñaar ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa
Jàppante baaraam.
Yaroo Baax.
Diggante jëli na ko, jëli na ko.
Jël na ko.
Baax Yaay jël na ko. Lamb ja dina jeex.
Attention.
La mu am ñàkkaat na ko. Ñàkkaat na tànk ba mu amoon.
Yaroo Baax ndaanaan la.
Ñàkkaat na tànk ba mu amoon.
Yaroo Baax ngi noonu.
Yaroo Baax, Baax Yaay.
Baax Yaay, Yaroo Baax.
Amoon na tànk après mu ñàkkaat ko.
Bu baax mais Yaroo Baax da di ndaanaan.
Yaroo Baax, Baax Yaay.
Génn foofu.
Attention.
Ousmane Gandigal teel.
Oh, takkoon na ko mais daa échoué.
Daf ko bëgg na tël mais.
Tël ba jàllul.
Tël bi jàllul.
Daa échoué, ajourné nañu tël ba.
Mënul nekk.
Baax Yaay, Yaroo Baax.
Daf ko sur ranoos.
Ba tey dara xewagul mbokk yi.
Loolu mu bëgg na def sànq.
Attention.
Bu ko tante waatee.
Bu ko tante waatee xëy na mu am dara.
Non, Yaroo Baax mën na ko cee daan parce que Yaroo Baax dafa am ranoos.
Ah, dafa am rallonge.
Te tëlewul bëre.
Ndeysaan, ndaanaan la.
Baax Yaay, Yaroo Baax.
Baax Yaay en Yaroo Baax.
Baax Yaay, Yaroo Baax.
Waaw, waxal.
Boo yaroo ma ci tàngal yooyu sa guney ngaay.
Wax nga dëgg de.
Soo baaxee yaay koo dajal yaa ko man.
Wax nga dëgg de.
Ñaari xale yi lay too ñu ngi ci digg géew bi. Ci diggante Baax Yaay ak Yaroo Baax. Waaye booy xool nag Baax Yaay li mu bëgg a zongale. Li mu bëgg a zongale daa mel ni koo gëmul. Mais bu ko gëmee mën nañoo ñibbi. Ndax moo xaw a sàcc doole, gën a sàcc relance. Ba pare fi mu jàpp ci poqutaanu ngemb dafa baax. Kon na gëm loolu rek zongale ko ànd la tànk bi, lamb ji mën naa jeex.
Dara sama doomu nday Seck.
Ndeysaan, Seck ndaanaan.
Seck ndaanaan, xam lamb, man lamb.
Ay ay, sunu camara woman yi ñu ngi leen di béggee. Attention, va essayer de voir lan la ñu am fële. Ba tey jàkkaar na ko.
Lu ma la waxoon.
Daan na ko.
Lu ma la waxoon.
Daan na ko.
Lu ma la waxoon.
Daan na ko.
Newoon naa la bu ko zongalee te gëm boppam ñu ñibbi, ndax fi mu jàpp ci bokkutaan ngeen moo baax. Fall demel may tuba. Musa wax ci làmb gis naa ko.
Dëgg la, dëgg la, yal na Yàlla dool sutura.
Boy Jaxaaw, Ousmane Gandigal.
Boy Jaxaaw, Ousmane Gandigal, lamb la, combat bu neex la. Aussi tamit ñoom ñaar dañoo am ku si nekk loo xamante ne si da nga koy bàyyi xel sa làmb, ndax Boy Jaxaaw boo xoolee làmbam toujours day dépendre si mbër mi, li nga indi moom loolu lay indi. Ousmane Gandigal tamit di doxee noonu, ñu waroo ñoom ñaar si ay xeex. Boy Jaxaaw dóoral ma dóor lay bëree, Ousmane Gandigal da lay xaar boo dikkee mu changé pied dugal la uppercut, moom it dafay bëree noonu. Kon tey làmb ji yaakaar naa ne tey bu fekkee bagaar am na rek bu sax avantage bi Boy Jaxaaw la. Sunu bëree tamit Gandigal am na si ndam, mais tamit bëriwul ndax Boy Jaxaaw moo gën a diis, moo gën a nekk ndaw. Làmb ju diire tamit tey du ko arrangé ndax Boy Jaxaaw daf ko mën a lool.
Dégg nga lu leer loolu. Am dina koy Mor Sarr.
Am di na koy Mor Sarr, làmb la, kii dafay bëree takk, kii di bëree mboot. Ku si nekk maam day njëkkante sa morom, mais bu doon maa am di tey song bu njëkk mi du ma fexe tàqali koog Mor Sarr, ndax ñu ngi yàpp ni mboot da si am, mais dafay bëree caxabal moom Mor Sarr, ndax saa yoo ko songee fi nga ko songee du fa taxaw, day déplacé wu.
Ada, mais Ada, ah, dégg nga lu set, lu set lii, lu set wicc. Kii mooy Baye Wolof Sénégal, nan ko bàyyi xel. Barke alxuraan, dégg nga lu leer lu mu décortiqué. Mais Baye, kañ nga ñëw plateau?
Non, dinaa ñëw saa yoo ñu woowee rek dina ñëw incha allah.
Dama laa soxla sama wet.
Waaw, dinaa ñëw incha allah, soo paree rek naa ñëw.
Loolu dee na.
Incha allah.
Est-ce que di nga ko bàyyi mu ñëw?
Waaw, incha allah dina ñëw bu soobee Yàlla.
Parce que lii mooy sama premier combat, kon waruma koo fooyee, am naa fu ma ko teg bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di sant sama grand bi nii, sama entraîneur, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kii lépp lu ma am ci làmb kii nii moo tax, parce que jël bi moom moo ma entraîné, daj nañ ci lu ne nag wallahi pour am ndam, mais Yàlla mooy Yàlla, coono lay fay quoi. Kontaan naa bu baax a baax a baax.
Léegi lan ngay wax say mbokk supporter ak amateur yi?
Ñëpp laa bëggee, ñëpp aw ma seen fay, guddeeg bëccëg ñuy def sama seen xaalis si man, barke Alxuraan, aw ma seen fay, ñëpp laa sant gërëm. Di sant waa Ngunjaan yëpp, monsieur le maire maa ngi koy sant, Pape Sarr, Mbaye Jonn, ñëpp ñoom kii bàyyi ma kenn daal, ñoom Yipaan Ndiaye, autorité yi yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen sant leen gërëm.
Am de ngi noonu, ndaanaan baa ngi noonu, am dina koy moom lañ jox Mor Sarr, mi ngi joxe ay saraxam ak bala taxaw la joxe noonu, ak mboq ak dugub, suuna bosi. Oh. Mbokk yi, ma fàttali leen building moo laale woon ak Alaaji Gaynde, Alaaji Gaynde am ndam ci kawam. Tey nag mbokk yi, ñaari rakk yaa daje tey, Nay Leer bu Daaru Salaam ak Karara numéro 2. Ñoom ñaar nan leen seetaan ñoom ñaar. Karara 2, Nay Leer. Oh, Nay Leer toj na nen, tojaat na nen, tojaat na ñetti nen. Nay Leer, Karara 2. Nay Leer Daaru Salaam la jóge. Karara ngay jat, ma ngay wax la mu bëgg, waaye ndax dina suti, ndax dina suti. Ñu ngi noonu, nanu xool ni wax na di mujjee ki gëtam. Nee na ko la amul dóor ci ndodd, amul damu baaraam, sifle leen boole moo leen di tàggale. Ku dem ci ginnaaw sàkku yi bu ma attee dinaa la dagg xaalis. Arbitre pare nga, laaj na consultant yo. Tey la dimanche 12 mai 2022 fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Karara numéro 2 bëgg sa waajur ak Nay Leer bu Daaru Salaam. Nanu xool nu wax na ni mujjee ki bëtam. Karara ci dynamique bu doy waar la nekk. Ñaari combat yëpp yu mu jóge victoire la ci am. Te 72 heures bi ñu dëkkoon mag Alaaji Moustapha Ndiaye, bul fàtte ni moo jël la seba. Ñoom ñaar seen ñaari magi dala nanu. Magu Kara 2 moo dañoon moo magu Nay Leer. Gàcce ngalam Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail. Ñu ngi ndokkeel Baye Samba dem ci journée bu mag bi.
Ah, ñaari mbër laaleegun de, dajeegunu. Nay Leer takk na làpp takk ci ginnaaw, arbitre taxale na ñoom ñaar. Nee na faaw ngeen daje, faaw ngeen daje. Arbitre sifflé waat na génn seen diggante ñoom ñaar. Nay Leer, Kara 2. Mi ngi mel ni building Alaaji Gaynde te Karara Junior mi mu tuddee boppam. Ay dara Karara la tuddee boppam. Mi ngi noonu. Daje na ñoom ñaar. Arbitre sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Aco dinañ laale, dinañ laale ñoom ñaar. Oh, Nay Leer door na. Karara def retrait de corps bu jëkk tàggoog moom. Nay Leer, Kara 2. Na leen xool ñoom ñaar.
Il faut ñu ñamante te maa la wax.
Ndax bëree door lañu wax.
Waaw.
Dafa war a am door, am bëree. Ndax bëree door waxuñu ba ah.
Oh, retrait de corps bu rafet na. Mais tubaab bi bëreegul sinu kon sinuwaa bi bëreegul ba léegi.
Bëreegul.
Ah, man maa yaakaar mooy bëre premier combat.
Non, chinois bi dafa mel ni moo bi ñuy bare moo ci topp.
Kon lu taw xam yàggul. Oh, Kara door na. Karara door na. Eh, Nay Leer ni muy dooree baaxul de. Nay Leer ni muy dooree baaxul. Kara dafa bëgg a dugg ci garam door ko mu daanu. Eh, boobu dal na. Laaw na ko laaw bu dal. Da ko bëgg a méb door ko, da ko bëgg a yërnu, door bi dal na. Eh, Nay Leer door bi baaxul, da ngay gor. Day na ñoom ñaar, faxat na ko. Épercule. Nay Leer a ngi door ci kaw. Kara ngi seet bëre, Kara ngi koy door. Door na ko mu daanu. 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 Lii lan la? Door na ko mu daanu. Kay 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 kay, indil ma ko nii. Door na ko mu daanu. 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 Mi ngi daanu. Mi ngi daanu yes. Mi ngi daanu yesi. Mi ngi gasu. Mi ngi gasu. Oh, xoolal ma Nay Leer. Xoolal ma Nay Leer a ngi gasu. Ay dara. Da koo door ba mu tëdd. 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 Lu xew waay dara?
Dal jeex na.
Ay dara, lii lan la?
Nan bàyyi xel xale bi. Lu raw lu nekkoon si man mi ngi si moom, barke Sëriñ.
Eh, waxal ak ñun li nga bëre lan la?
Sant Yàlla Seck, sant Yàlla Seck. Combat bi daa métti woon si man. Sama rak daa bëre dem daan, Kara daa bëre sànq daan, yan bi daa diisoon si man. Moo tax ma tey rek ànd ak tekk ba Yàlla suturaal ma daa nga jël sot wicc.
Ñoo gis da ngaa privilégié xeex bi, lan la?
Mais dañ maa yar, jàngal ma ay dara. Karara sama turandoo, ambulance Alaaji Gaynde, ñooñu ku nekk sa ginnaaw looy dese dara.
Mais Karara, dama laa seet si saal bi ma ñëwee, ñu seq waxtaan, ma ne yow ma laaj la combat bi, nga ne ma kii taxuma.
Kara, waxoon naa la ko, yow day sa àll bi kii nu ma ak moom jàq ba daw année balance moo tax ma jël ko. Billaay wallaay taalaay, ñoom building, ñoom jingee gi laay daxaar gi.
Keroog nee woon nga say génération nanguwuñ laa jël, faaw nga jël ci mag ñi. Léegi mag ñi fan la sa xel jëm?
Mag ñi ñoom jingeer gi nañ ñoo ñu bëre, laay daxaar gi building na ñoo ñu bëre. Barki sëñ Bamba Mbàkke, kii bëre maa moom pour nekk fii ut xaalis, maa bëre moom pour tooyee sama ngemb. Billaay wallaay taalaay, xale laa.
Bi koo ko may?
May naa ko Aji Samb Séeri ay dara Karara.
Sama capali, sama capali.
Ndiol, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Mais chinois bi lu mu la ñemee ni?
Non, daa tàggul ay mbokkam rek.
Ah, mi ngi lay napp de.
Non, day xaar.
Mi ngi lay napp de.
Ouais.
Loo ko?
Ah, il est long. Il est trop long.
Loo koy def?
Loo koy def? Damay jàpp ngem après teg.
Yow ñor ngaa tooñ Sénégal de sa waay.
Kii xam nga mu ko may mu daawoon Sénégal ay wax. Yéen ma koy jox ay mbokkam dëkku fi.
Noo koy def?
Fii ku bokk dañ lay delloo.
Noo koy delloo?
Kii xawul. Waaw.
Joko.
Boo ko jàppee?
Dangay ñibbi joko.
Yow da ngaa xam loolu.
Waaw.
Sama kone.
Kone.
Sama kone.
Ouais, je te connais.
Wallaay sama kone ba.
Et aussi.
C'est dangereux.
Waaw, mais attends. Je connais
Sama frère Boy Joko.
Ok. Tout à l'heure yéen seen wax ji man duma ci sonn. Xoolal lii aada galaaj gi mooy sàkkande. Gisa ni xet gi xeeñee, gisa ni xet gi xeeñee, day ànd ak dugub ak parfum loo nar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Man tey damaa gis aada ak cosaan.
Waaw, looloo xew nag. Waaw, dañoo pare fépp nag moo tax.
Tey da ngaa dongali jekk, macha Allah, mel ni Moustapha Gueye mu njëkk ma.
Waaw, lépp sama gars yi fa jaar rek. Waaw, liggéey bu mat sëkk nag. Waaw.
Ñu jox la kan tey?
Ziggy Marley lañ ma jox.
Loo nar?
Waaw, noonu fa woon rek, ndox du bàyyi yoonam. Waaw.
Combat am yëpp yaa ko reporté. Combat am yëpp yaa ko reporté. Vidéo bi sax yaa ma ko doon envoyé balaa mu ci jàllee. Waaw.
Fils de Landing ngi noonu Ada. C'est ça le sport. C'est ça le sport, Ada. C'est bien. La ma waxoon ba tey ca la ne. Gis ko. Gis ko. Gis ko. Dafa jox cër bis. Dafa jox cër bis. Te dina jeexal xale Cees yi. Dina jeexal xale Cees yi kay. Dina jeexal xale Cees yi. Gis ko. Te laataa muy ñëw rek am na kum tàggu ni ko ndax ma dem. Li koy gis li muy nekk ndaanaan dafa am gétt. Mi ngi noonu dongale wut si leen. Mbokk yi, yéen a nga am noonu Ousmane Gandigal. Ousmane, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Filmé sama journaliste bi.
Ah, yow daal da nga am sa page bopp xanaa?
Waaw, dama am page léegi ndax maay maire.
Monsieur le maire de Thiès.
Waaw, maay maire, waaw.
Mais Ousmane, nennu nga waa Thiès de.
Damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Damay sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Di gërëm waa Kees yëpp. Di gërëm kenn ci man, mu suma mag, du sama xarit, taalibe Serigne Babacar Sy bi, muy Habib Kane. Habib Kane maa ngi koy gërëm bu baax ndax sama combat yëpp jàpp na ci bu baax a baax, surtout combat bi jëndal na may billet, defaral may tiset, luyal may kaar. Kon Habib Kane maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaw, di gërëm sama xarit bi Talla.
Moom bala ngaa gërëm.
Def ndànk, sama xarit bi Talla moom it Tiwaawan la jóge, mobilisé moom it jàpp ci waa Dabaax construction te jantal Mara jiite ko ak soxna si ah. Waaw, soxna Aji Sila, sama jigéen boobu ndeysaan, soxna Aji Sila maa ngi koy bëggee di ko ziar.
Moom de.
Jàpp samay combat ba.
Waaw, dëgg la, mais loolu damaa yaakaar mooy mujj, mais tey da nga am xale bu sérieux. Mel ni combat bi tey gis naa la nga def noonu musul def. Daan nga am combat doo ñimee sax wax, tey ma gis la ngay kaf di ree, lan la?
Waaw, mais dañoo soulagé wu rek, xam ne làmb la te am nañu yaakaar Yàlla dinañu may ndam, moo tax ñu bég, mais du leneen. Parce que làmb boo ñëwee doo xeex, doo xuloo, foog ngay firi. Parce que yow mosoo ma dékk micro fekk ma ma ñàngal wala may jooy wala ma ne la du ma la jël. Parce que tey yéen ñu fi nekkal ñun mbëri, yéenay tax ñun ñu siiw. Parce que yéen a ñuy dékk micro di ko dugal seen site yi, gars yi di ko capté, ñu ñuy dégg ñuy siiw. Mais ñun amuñu site, amuñu dara. Kon donc dañ leen di respecté, jox leen cër. Bu ngeen ñu dékkee micro dañuy wax ak yéen.
Loolu leer na, mais Ousmane, li jaaxal waa Thiès, boo jugee ci Boy Jaxaw mi, Yàlla dogal nga am ndam, foo jëm ak Thiès?
Waaw, comme dab rek, comme ni ma la ko waxee rek, maa ngi Thiès, Yàlla dogal na maa ngi maire, maa ngi Thiès. Waaw, Papa Sidi Diakhaté daal day des si moom rek, incha Allah.
Su boobaa koo fi dese?
Non, moom bu paree rek aywa nañ bi jàll ba pare, incha Allah.
Am na koo fi dese bu boobaa?
Non, bu bii jàll ak ñëpp xam nañ ñu ma fi dese.
Ñan la?
Jarul wax, bàyyil ba bii jàll.
Non, faa nga wax ñu ko.
Parce que gars yi gis nañu ñoom moo di ànd ak ñoom ambulance, ñu ngi jàppale Boy Jaxaaw. Xam nga, waaw, man daal fu mu toll nii su combat bi jàllee si kàttanu Yàlla, Yàlla ma Yàlla suturaal may ma ndam. Bu jàllee incha Allah Yàlla may ma ci ndam. Boy Jaxaaw kii nu mu tudd ambulance Modou Anta wala ma dugg Dakar si kàttanu Yàlla.
Jeex na mbokk yi, man loolu laa bëggoon fii ngeen ko am en intégralité. Mbokk yi, Seck Ndaanaan li Ousmane Gandigal li ngeen doon sàkk mu wax, wax na ko. Mooy que ni bu génnee ci combat bi, ñun ñaanaluñ ko de, dañ koo laaj. Mu ni suba génnee ci combat bi ak victoire, Matar Mbaye ambulance mbaa Modou Anta Gueye mbaa ma dugg Dakar. Li tontu bi mbokk yi. Oh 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 oh, jël dem, jël na taxaw. Mais jël lo, oh, jël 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 état physique bi ma gis yaag sa mbër.
Waaw, sama champion bi laa leen tey doomu taset. Ndam rek incha Allah.
Ko jox tey?
Ñu ngi ko jox booyu Tivaouane bi, Malick Niang bu Tivaouane.
Am nga combat nag?
Non, coow jiwul, loolu laa bëgg a dégg. Am nga combat dama yokk jom te saa su ne saa su ne waa Taset ñoo ne sama ginnaaw tey ak waa Tëngéej.
Taset waa Taset miin nañ Thiès de jël dem day ñëw di ravager, yéen ngeen bëgg a ñëw di ci yoon.
Demaat tey damay ñëw ramasser demaat. Yaa ngi may dégg, leneen ñi moom mu ñëwaat ramasser waat. Ñun moom dañuy yóbbu rek waaw.
Bu xaayee ñor na.
Waaw aja.
Papa Alaaji Gaynde ngi, Papa Alaaji Gaynde ngi naan kefeem, sol koppateem, def ay veeram, doomam dóor na mu daanu. Léegi nag.
Kontaan rek, kontaan rek, parce que moo bëre dem, gis nga li mu def dem.
Jël bu rëy.
Moom magam bëre tey, gis nga li mu def.
Dóor mu daanu.
Waaw, mu sant bu nu amoon jom danañ bàyyi waa taax kaw. Ñaata yoo dong doon?
Man kay doo ma dugal.
Ah.
Doo ma dugal.
Ma ne waa mu sant bu nu amoon jom danañ bàyyi waa taax kaw.
Akon moo jàkkaarloog yéen. Malick Niang moo yoon ginnaaw. Akon mépp na waaye demul. Nan demee na. Oh, Malick Niang door na. Akon def retrait le corps. Malick Niang ñëw, Akon ñëw na, Malick Niang tër ko. Malick Niang tër na ko. Malick Niang tër na ko. Akon a ngi koy door. Akon koy door. Malick Niang wan ñu ginnaaw. Oh, combat bu serein, combat bu mu teggi nii mbokk yi. Sidi Diakhaté gàcce ngalaama. Akon moo ngembo ngembo lu weex li. Oh, wax daa sori, daa sori, daa sori. Malick Niang ngi ne jàkk di ko xool. Jóge Tiwaawoon, Malick Niang numéro 2, Malick Niang numéro 1 kon du moins. Ay Mara Cheikh bu Tiwaawoon, reporter bu mag bi, en même temps membre CNG la, waaye moom fédérateur la, day defar rek, wuute na ak ñi ma xam, day defar rek moom. Akon a ngi door ci suuf, Akon a ngi door ci suuf. Oh, le ministre Yankhoba Diattara ñëw na avec une forte délégation, ànd ak le promoteur de la capitale du rail, Sidi Diakhaté. Mi ngi noonu. Akon ñu wan ginnaaw. Malick Niang numéro 1 moo jàkkaarloo ak ñun. Ñoom ñaar. Oh, Akon, Malick Niang jël na ko. Malick Niang tubb na tànk bi. Malick Niang tubb na tànk bi. Malick Niang tubb na tànk bi, tegaat ko. Précise day dem tente. Précise day dem tente. Mamadou Seck ba leen wax. Avertissement. Dafa génn saako yi. Am na avertissement, dem na. Malick Niang dem na, Akon teru ko. Ñoom ñaar. Ñoom ñaar. Akon, Malick Niang numéro 1 bu Tiwaawan. Malick Niang dem na jël tànk bi. Akon mboot na ko. La ilaha illallah, lu xew, lu xew, lu xew, lu xew, lu xew? Mara Cheikh, Mara Cheikh, lambalo nga, lu xew?
Waaw, action bi nañ bàyyi arbitre bi joxe victoire.
Fi nga nekkoon fekke nga ko.
Waaw, fii laa nekkoon, fekke naa ko. Dafa mel ni Dafa mel ni Akon, bu fekkee Akon daanul njaax lay doon.
bi da leen di woo bëriwaat. Ah, loolu leer na. Akon daan, Akon daan na. Wax na dëgg. Lan moo xew?
Waaw, yow xanaa seetaanoo woon.
Yéen ne fi ne. Mais arbitre yi lan la, lu ngeen di daw? Arbitre yi lu ñuy daw nii? Mais arbitre lu ñuy daw? Mais lii mbaa jàmm la? Atte bi li gars yi wax lan la, loo ciy wax?
Ah, sama waa ji, maa ngi ci combat bi de, arbitre laa tey de.
Mais damay laaj combat bi mujj sànq, sa mbokk yi lu ñu wax?
Combat ban?
Akon ak Malick Niang.
Mooy ñan, mooy ñu doon bëri léegi léegi.
Doon bëri léegi.
Ah, lan la ñu wax, gisoon nañu ko.
Maa ngi soog a ñëw.
Ah, Alaaji, wax xanaa loolu mën na rek.
Yéen doon arbitre, kan moo daan ci ñaar ñooñu?
Waaw, nee nañ ko tudd Ajuma Thiam moo daan. Man xaw ma Malick Niang, xaw ma, en tout cas ki tudd Ajuma Thiam moom la ñu wax moom moo daan.
Waaw, kii mooy Dramé. Moom Thiès moo fi chef. Ndaanaan la nag, mais namm naa la nag.
Wala raw lépp jàmm, sant Yàlla bu baax a baax.
Lan moo tax ci làmb buñ leen dékkee micro duñu wax?
Buñ leen Non, bu ñuy liggéey kay, boo ma dénkee micro damay déconcentré wu, mais su ma paree, boo ma laajee lépp lu ma bëgg a laaj, boo ma ko laaj ma tontu la.
dékkee micro duñu wax. Damaa dugg ci géew bi fekk verdict am na, mbër yi dem nan, ma fekk leen ci géew bi kase, mais duñu ngoo wax.
Non, problème mooy ñaata combat ñu am? 10 combat pare guñu, ñu ngi ci liggéey ba tey de. Loolu moo
Bu woowee mbër ñëwagul, amuñu droit wax.
Ah.
Bu ñu woowee mbër ñëwagul, ñoom amuñu droit wax.
Yaa ngi leen déconcentré, da ngay bàyyi ba ñu pare nga laaj leen, ñu wax la lépp li nga bëgg a xam, ñu laaj la, ñu wax la ko, incha Allah rabbi.
Ay règlement yu bees ci làmb ji.
Ah non, dégguma ko de, amul de.
Ñii ñoo demoon drapeau chef de l'état ren, mais macha Allah, xamul Yàlla dogal nag, parce que man damaa génnoon. Seck moom, j'espère que demoon nga drapeau chef de l'état.
Waaw, demoon naa drapeau chef de l'état.
Yéen a yóbbuwoon xale Thiès.
Waaw, ñoo yóbbuwoon xale Thiès yi, waaw.
Léegi lan ngeen di wax waa Thiès, lu ngeen fa jëlee?
Waaw, lan fa jëlee nag mooy lay sunu wërsëg jël nañ ko, mooy am nañ fa ñaar troisième. Yàlla dogal premier tour ñu ñàkk ci sunu poule bu ñu bokkoon nag ñun Louga ak Saint-Louis. Yàlla def nag ñu gagné Saint-Louis, Louga ñëw gagné ñu. Loolu daal lan fa am. Deuxième jour bi ñu def individuel, ñu am troisième place, ñu Ablaye Ndiaye am fa troisième ak ki nga xamante ni mooy Dibakor Say. Loolu daal mooy suñu wërsëg.
Lan moo leen dal ba ngeen dem drapeau de l'état yóbbu ko couronne bi ñàkkee fa noonu? Ëppul li ngeen perte, ëppul.
Waaw, dañ ko yóbbu Kaolack, Jurbel jël ko, Jurbel jël ko, organiser ko, moom ñàkk ko dëkkam. Kon kenn moomul couronne bi, ku ne da ngay jël rek sa morom jël. Boo
Li ngeen baissé dafa ëpp de trop, li ngeen perte dafa ëpp de trop, parce que nan ngay nekkee champion, ñu demaat benn année nga perte ko, ñu jëmaat benn année mën faratoo man am dara.
Waaw, defaraat rek, xanaa defaraat rek, bu déwénee ñu jéem a xool nañu def ba jël ko rek.
Xaar déwén, wax leen ñu problème bi, qu'est-ce qui se passe Thiès ci biir organisation bi? Non, xaaral Seck, parce que y a beaucoup de problèmes. Seen organisation bi, lan moo ci xew? Y a des détails ou pas?
Non, organisation dara xewu ci, préparation nice ma xam nga lépp nice, mais day am loo xamante ne nii, xam nga li ma la wax, day am loo xamante ne nii bu amee da nga koy teg ci loxo suñu borom te xam ni noonu la mën a demee, ndax yàgg nañ ci laam te yow mii xam nga ci làmb lu bari loo xamante ne nii tamit kenn mënu la koo nette, ndax Mbuur ñoo fa nekkandoo woon 3 fan, 4 fan, te teewul ban ko jëlee Yàlla def na ni lépp sotti na ci jàmm.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu waa Sénégal, rawatina waa Thiès gi ma dëkk, di sant Yàlla bu baax, dina alhamdulilahi rabil alamin bi di Yàlla dogalee ñu taxawal suñu bis, dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin, lépp di jàmm ak ndam ak succès moral. Mu doon journée boo xamante ni vraiment bu jafe woon a réussir la, mais Yàlla mii teg loxo, teg nañu loxo ba ñu réussir ko si jàmm ak salaam. Di sant sénégalais yëpp, di sant Thiessois yëpp, rawatina monde lamb, di sant presse bi yëpp, di sant nag le grand PDG Moussa Pape Doumbia bi nga xamante ni tey maanaam li may réussir li ci ëpp moom la.
Sala jëmoon.
Parce que tey moo fekk day fekk ay jeunes yu bëgg dara, mu fexe ba promouvoir leen ci li nga xamante si loolu la nekk. Ñu ne suñu Yàlla, Yàlla xiir nu si làmb, vraiment ñu siy bay suñu waar, moom mu comprendre loolu. Ñu ko si sant, di ko gërëm, di ñaan les autorités yi ne si réew mi ñu jàppale ko bu baax a baax, taxawu ko. TNT bi nga xamante ni su fekkee si ñoom la des, nañ ci taxaw, parce que jàpp nañ remplir nañ lépp li nga xamante ne war na koo remplir. Depuis des années mi ngi def ay millions et des millions, di jël ay employés, di wàññi chômage, mais na nga ko jàppale TNT bi taxaw. Ndamu Thiès la, le ministre Yankhoba Diattara, lii boo ci jàppul ba Yàlla dogal nga nekk leneen, mun nga mun naam sax nga nekk président wala nga nekk leneen, mais loolu du sa sag, du sagu Thiès. Waay ñu ngi lay interpellé, yàgg nañ koo laaj, su fekkee si yow la des, ñu ngi lay ñaan nga jàpp si bu baax a baax. Di gërëm ñëpp. Seck Ndaana, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di gërëm bu baax a baax sama xarit, sama doomu ndey, vraiment bi nga xamante ne Gaye nga xamante ne da si jàpp bu baax a baax. Ñu ngi sant Thiès waa yëpp, di gërëm Habib Kane, di gërëm suñu yaay Marème Diop Sylla, ndax Habib Kane it vraiment it mooy mi ngi jàpp suñu yëf. Mais Marème Diop Sylla bi nga xamante ni suñu marraine la woon, di nuyu Baye Lay Fall bu baax. Baye Lay Fall jàpp na si bés bi bu baax a baax a baax. Di nuyu Thiès waa yëpp, Théodore Ndione, di nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy Mademba Niang, di nuyu suñu yaay Aïda Gueye Goudiaby bi nga xamante ni vraiment moom it taxaw na si bés bu baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Dañ koo takk sukkar bi ko, dañ koo takk sukkar bi ko, dañ koo takk rek sukkar bi ko. Sinon ba daan na aada xew. Da ngay jooy. Lu xew? Sinon baa ngi jooy de. Un petit mot. Un petit mot.
Je n'ai pas. Non. Mais ici.
Sa xol bee fees. Ne ici c'est la cœur. Mais quel mot, quel sentiment?
Quel sentiment, Ahmed Sadao? Ouais.
Qu'est-ce que tu vas dire aux fans?
Il était plus fort que moi.
Ay waay, kii moo sincère, kii moo sincère. Sénégalais roy leen ci nasaraan bi, ñu daan ko mu ni kii ma gën a fort, ndokk Yàlla. Sauver ou périr, ñoom dañ lay wàllu rek mbaa ñu des ca. Mën ñoo ñàkk ci làmbu. Am na foo xam bu fa nit tollee ñi la ñuy woo. Gàcce ngaalaama armée nationale. Gisa làmbu ñëpp ku ne ku ne am nga ci waar. Police nationale gisee ñoo gérer sécurité bi, mais sapeur mention spéciale. Armée dañu on nous tue mais on ne déshonore pas. Commando ni góor fit, bataillon blindé ni bu dee jotee ku deewul gore woo. Sapeur pompier ni sauver ou périr, ñun dañ lay wàllu rek mbaa ñu des ca. Service d'ordre, tenue correcte, béret rouge, dans la loyauté au service de la loi. Ñii ñoo assuré suñu sécurité. Li lamb ji rëy rëy, Monsieur le président, ñii bar nga leen a bàyyi xel. Jeunesse bi bu ñu amee jàmm ba ñi may organiser lu toll nii, ñii ñoo tax. Président, bàyyi ñuy xel, ñoo may ci réew mi jàmm te ni correct dans la loi te au service de la loi. Gis nga leen mu daarante nit ñi waxtaan ka foore. Xam nga aada réew mi war nañu bàyyi xel takk der yi, ndax le ministre Yankhoba Diattara, ministre des télécommunications, tey moom lañ dara jaal bis bi, mu def une forte délégation ñëw. Mais biir na ma ni bu fi ñuy nekkul woon du fi ñemee teg tànkam. Bu amuloon takk der yi, monsieur le ministre doo ñëw. Donc réew mi nañu joxante cër, ndax kenn ku ci nekk am na lu muy jariñ sa morom. Xoolal public bi ni mu kaaroo, macha Allah. Waaye ñoom rek ñoo fi gën a néew, waaye ñoo assuré sécurité ñëpp. Gàcce ngalaama sapeur pompier BG Gemien. Aara ñoo nga jëm tuus mo, ñoo nga jëm tuus mo, ñoo nga jëm tuus mo. Président Habib Kane ngoogu, président Habib Kane ay dugg si noonu. Gisoo noonu ndeysaan, moom nag vraiment Thiès a ko ñor te marqué na empreinte am ba mu duggee ci langue politique yàggul. Waaye kii moo daan le président Idrissa Seck centre am. Loolu nag gars yi su ma ko wax doon may wokk. Habib Kane a ngi noonu, gisoo ko noonu. Oh, ndaanaan la avec une forte délégation. Xale waa Jaxaw, xale yi ñu mbaa jàmm la. Mais booy Jaxaw nag punkal la. Waa Thiès bëgg nañ ko, zone am bëgg nañ ko ndeysaan. Xala mankaañ bi aada leget gi moom sangara la ñuy nandale béjjën yi sangara. Xoolal muus mu ndaw mi, laa ilaha illallah. Xoolal muus mu ndaw mi, dañ koo nandal. Mbaa xam nga ne muus mi daa mandi. Muus mi da fi ne xàmmewul jënu jàmbur, xàmmewul yàpp jàmbur. Lu mu gis fob ko. Mi ngi toj ndox yi. Booy Jaxaw ngi toj ndox yi, di jaar ci ndox yi muy toj. Mi ngi toj ndox yi. Am na ñaari tojul nag, am na ñaari tojul. La ilaha illallah. Oh, ana waa Jaxaw? Dégguma.
Defaguñu dara sax.
Ngewal gaa ngoog. Loolu foor na, loolu foor na. Ay waay, bu leen dagg. Ay la la Ay waay, lii mbaa jàmm la. Lii mbaa jàmm la. Waaw waaw, Fass. La ilaha illallah. Ay waay.
Leen fii. Yaa ko moom. Boy Jaxaaw moom moom Thiès fii. Thiès Boy Jaxaaw moo ko moom. Wax leen fii. Xoolal Boy Jaxaaw moo ko moom, ñëwal wax leen, wax leen fii. Boy Jaxaaw moo ko moom.
Lamb sport la comme ba yeneen sport yi. Donc biir écurie yi nañu fexe ba muy supporter rek yëpp nañu xam ni lamb foo la rek. Donc violence bi ñu bannir ko dans le rang.
Wax nga ko sànq, Yàlla defoon na nekkoon nañu bopp Thiès Nord, ci bopp bi def nañ fa liggéey 7 at, génn nañ fa, mais loolu lu jaadu la. Réew noonu lay doxee, ñii dañuy ñëw def lu ñu war a def dem, ñeneen ñëw def lu ñu war a def dem. Donc bañ fay dugg xamoon nañu ni bés dina ñëw aussi, parce que bañ fay dugg dañoo jël remplacer nit, te xamoon nañu ni nit dinañu remplacer. Loolu moo tax mbir mi sonaluñu, te tey lu ñu war rek mooy jógaat nekkaat ci waar gi, liggéeyal askan gi. Jóge nañ ci mairie bi, mais tey gis nga ñu ci sport bi. Donc nga ñu comprendre que ni rek Lamine Diallo moom tout le temps mi ngi au service de la population.
Lamine moom xol bi zone nord mi ngi ciy dee ba léegi.
Waaw, zone nord la ñu am, parce que foo juddoo, yaroo fa, màggee fa, moom la ñu am. Et je pense que ba léegi donc lu ñu doon njëriñ Thiès Nord, ñu ngi ko doon njëriñ si, parce que man balaa ma doon doon maire Thiès Nord, maa ngi woon si sport bi, nekkoon naa président de la zone 2, maa ngi woon ci mouvement sportif. Donc ñun serviteur rek la ñu mës a doon. Donc si la ñuy nekk tey, Thiès Nord rek la ñu am. Donc moo tax may wax ni te Thiès Nord la ñuy yeewoo. Donc bañ nekkee maire, mais du ñu woon, maanaam dañ doon jógee suñu kër xëy ci mairie bi, donc nekk si askan gi. Donc loolu sant Yàlla la rek, du sant ñëpp, mais aussi du rafetlu tey cette belle mobilisation de la jeunesse de Thiès derrière suñu frère le ministre Yankhoba Diattara, parce que comme ni ngeen ko xamee, lu ñuy wolof du wax yàgg ànd bu yàggee rek dëgg la. Maa ngi moom ça fait plus de 20 ans. Donc tey yoon tey bësam la, jaadu woon na ñu ñëw ak accompagner ko, mais aussi rek du lancer waat appel à toute la jeunesse de Thiès, ñu xam ni Thiès moom mënuñu ko xar ñaar, benn lañu, nañu rafetal lépp rek jëm kanam, voilà.
Yaay booy, tey mu mel ni rek ëmb nga say doom, uuf leen, indi leen ci bis bi, ñu ànd ak seen génération, ñëpp kontaan ci ñoom. Ban message nga ciy lancé?
Xanaa sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant Yàlla bu baax, ndax boo juree xale, boo juree sa doom, soo sañoon mu gën la. Kon tànk fi nu teg seen tànk dañ ci kontaan. Kon bis bi Yankhoba moom ko ñu mu jox ko Diattara, jox ko Macky Sall, ñu dañ ciy kontaan di ko rafetlu, ndax ñëpp suñu njaboot lanu. Yal na Yàlla yokk fan wi. Nga nuyul ma nag Dumbuya, ni ko sa yaay mere na la, ndax ba démb muy démb maa ngi moom rek ak la.
Ko mere, boo ko mere du dem tente.
Nuyul ma ko bu baax, maa ngi koy sant, xale bu baax la nag. Yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko ci barke Yonent bi.
Gannaaw ba yaay moom, ndaw ñi dañ koy déglu, ñu jëm élection législative, lan ngay wax ndaw ñi?
Xanaa ñu góorgóorlu rek, defal ko li mu bëgg, ndax li mu bëgg suñu ko defee bénéfice ndaw ñi la, ndax xam nga benn siège rek kenn kenn rek a ci mën a toog, waaye bu siège yi bare ñëpp a cay xaj. Kon na ndaw ñi takku ànd ak moom, liggéeyal ko li nu bëgg, li réew mi bëgg. Noonu daal laa ko gisee.
Ay cosaani maam la, moom lay sago.
Moom lay sago.
Cosaani maam la, moom lay sago.
Ndaanaan ba dem na, ndaanaan ba dem na, ndaanaan ba dem na, ndaanaan ba dem na. Amateur yi jooy, ndaanaan ba dem na. Réseaux sociaux yi jooy, ndaanaan ba dem na. Lamb jooy na weet dudu yaay kate.
Ay waay, cosaani maam la, moom lay sago. Cosaani maam la, moom lay sago.
Lamb cosaani maam la, moom lay sago. I waay waay, moom lay sago.
Ay, cosaani maam la, moom lay sago. Cosaani maam la, moom lay sago. Waxul waxul.
Ndaanaan ba dem na, ndaanaan ba dem na. Lamb jooy na ween, ndaanaan ba dem na.
Weeto.
Réseaux sociaux yi jooy, ndaanaan ba
dem na.
Amateur yi jooy.
Lal waroon na.
Lamb jooy na weet du yaay kate.
Ambulance mooy dëkk Zarko. Zarko lay dëkk. Kaay kaay, Zarko ngi nii. Ambulance mooy dëkk Zarko. Ambulance mooy dëkk Zarko. Ndax xel nangu na ko? Ndax Zarko, ndax xel nangu na lii? Da ngaa ñëw dëkkam mu xataraay daw si la, lan la?
C'est normal.
Kii bu ñu waxee dañ koy may bës.
Normal.
Duñ ko may bës.
Làmb la, làmb demee noonu.
Mais pourquoi mu lay bàkk? Pourquoi nga serein nii? Non, bàyyi leen ko mu wax. Pourquoi nga serein taxaw ni cëg, faale woo ko sax, lan la?
Ah, ñun moom wax dëgg Yàlla dañuy ñaanal Ousmane moom ndam quoi, ndam lu sedd guy. Loolu mooy suñu priorité fi mu nekk nii.
Si ñaanal Yàlla Ousmane mu am ndam lu sedd guy, loolu kese mooy suñu priorité. Dara déranger wu.
Man maay entraîneur Zarko, yor leen ñoom ak ñoom Ousmane. Ousmane moo ñu fa andi. Kii xam nga ne mbër ya gën a tuuti ci Grand Yoff mbooloo ñoo ko mën. Kon xam nga ñu bay Zarko bi rek moom li ma la wax leer.
Kandam ci ambulance ba xam lu mu xam ci loolu.
Kii barke Seydina Mohamed na ñoo ñu bëre, kii dafa nekk si crise, ñun duñ ko may buzz. Barke Seydina Mohamed, déggoo ma de, na ma jël Boy Niang bu Sali, na ma jël bu defal nga proposé ko.
Waaw. Daanaan wuy ma Laay Goote ak Zarko mooy combat. Laay Goote Zarko, man yaaw jàllu Thiès maa ko wax. Laay Goote Zarko baax na.
Yow kii Zarko. Oh, man Paata laa gëm. Paata dugg na ci, oh lii Paata doo ko def. Paata laa gëm. Mais damaa gis ambulance daw dëkk Zarko.
Ah mais jaadu na. Hey.
Léegi loo bëgg ni yow?
Yi nga réew mi. Hey. Don. Hey.
Man duma dem, fii lay tooge àndala fay kaay kii man na góore.
Duma dem, fii lay tooge saafi kaay kii man na góore.
Ana buur maa daan buur sama waay ga papa ñeg sa baay buur kii man na góore.
Jee mooy bàkku noonu moom nag temps yi lii la xewal bàkku bu Eumeu Sène moom lii la ko génne temps yi day wane ne daa am doole bàkku Eumeu Sène lay bàkku temps yi yëpp. Waaw waaw. Moom nag moom Ousmane Gandigal laala nanu ma laala nañ fi yàggul dara waa Ousmane moo am ndam ci kawam.
Roppalaan buy naaw, roppalaan buy naaw, roppalaan buy naaw.
Fecc kat la nag, daa mën a fecc, ma ngay def soo nag lamb lii la.
Mais mbër la, mbër la, mbër la, macha Allah.
Kii bëre na ba Moustapha Gueye daan ne xale bi moo ko joxe ma defar ko.
Macha Allah, laf cet tabaar fa kala, macha Allah. Lamb Sidi Diakhaté bi moom tey moom dafa ala daw mi, lamb ju neex. Sidi Diakhaté nag dañ ko war a ñaanal Yàlla sama borom Yàlla defal ko jàmm, ndax gis naa dafa jël alal, macha Allah vraiment.
Te noonu la aaye ci may xaalis nag. Yaa nga ànd ak Boy Jaxaaw di dongali boobu ba léegi.
C'est que am lu ma naqari rek, xale bu ndaw nekk ak seen nawle, nekk si ay dynamique de victoire, di mobiliser, def lépp, mënoo bëre, rien que mbëri ragal rek, loolu mooy lan.
Mais yéen a fi ne de ay xaritoo, yow sa adversaire yëpp da nga xaritoo ak ñoom.
Mosoo ma kenn, mosoo maa gis ma dem si kër kenn wala nga gis ma yor numéro kenn. Xëy na nag gars yi ñooy bañ a bëre ak man, ñoo dee xarit, mais mosoo maa gis benn koñ bu dul waaj wala mbër xewle ma dem fa. Yaa ngi ñëw sax làmb waa Jaxaaw rek nga ma gis mandal bi ma ñëwee Thiès, fa laa basé, fa laa dal. Gisoo man rek beneen mbër, gars yi ñooy onkoog sama xarit la, onkoog nangam, ndax lan daw bañ lu metti. Dama gars yi jël ma bëre, lii metti na, xale bu ndaw di entraînement chaque jour. Damaa bëre si àll ba sonn, yoon la ma ñëwaat si dóorante bi. Ñii bëre fii, ñii xaaj bi daan naa leen, ñii dañoo bañ a bëre ak man, quelle raison?
Mais promoteur yi amul kenn ku la proposé.
Si Jaxate moo doon maag 10 000 problème, dem ba si biir 10 000 delloo ji avance bi, te dewoon na ba nangu bañ si def signature ba pare mu delloo avance bi.
Mais bu fi 10 000 newul ku fi ne?
Ku ñëw ma bëre, man bàyyi ma fi kenn. Léegi sax ñoo xam ne maa raw sax bu ñëwee ma bëre.
Am dina koy Mor Sarr war ngeen a laale.
Daan waaw, loolu combat bu neex la. Alisa mi daan démb sax léegi bu ñëwee ma may ko sens.
Ah bon?
Bu ñëwee ma may ko sens. Ku ñëw ma bëre, damaa gëj a bëre.
Boo amee Ala Sarr Siré ji numéro 2 baax.
Moom.
Boo amee Mor Sarr.
Ma bëre, am di nokoy ma bëre.
Alaaji Gaynde.
Alaaji Gaynde bëre maa moom.
Lii laay waxat.
Waaw, maa Alaaji Gaynde moom duñ bëre, wax dëgg Yàlla.
Ndax lan?
Da ngay wax dëgg, daa am lu ñu liyee pare, mënatuñoo bëre. Waaw waaw.
Dakar gi lan la?
Waaw, ziar naa la.
Lu xew?
Lépp Ale Sarr moo fi tax a ñëw.
Anamu?
Mu ngi ne la Siré Dia numéro 2.
Kaay kaay kaay, ana Siré, ana Siré, mu ngi nii, lu xew?
Daam lu ñu boole. Daam lu ñu boole. Da bëre Mbàkke, ma bëre Mbàkke. Mu daan ko, ma daan ko. Comme loolu laa ma ñu boole ma ak moom. Loolu lay amateur yi bëgg.
Loolu nga bëgg.
Waaw.
Bëreewu ma ak yow.
Ah.
Waaw.
Comme ne seeti ni liggéey gën a seeti wala.
Benn ndam nga am, benn ndam.
Benn ndam fa.
Koo daan?
Ma amee benn ndam.
Koo daan?
Man ma bëreeg la, man ma bëreeg la noir bu ndugg.
Maag yow wax nga, maag yow wax nga ma.
Maa ngi moom may maa ma laa faa noir.
Sama premier combat ma ñaa suma loolu ci gaynde. Loolu Alaaji Gaynde bi muy bëre premier combat ñoo bokk combat.
Na ma laaj ci njeer gi. Kii ku ko daan rek champion la.
Sama premier combat li ñu wax ne dëgg Alé Sarr ma
Jëlal kii laa la wax. Dama laa daan ba toog si kaw. Jëlal kii daan, dama laa daan ba toog si kaw.
Maa yow war nañoo bëre.
Leer sax maam daa war a leer.
Siré temps yi xam nga de xale yi ba ci biir na.
Xam nga ñii man building laa soxla.
Déet, maag moom war a leer. Combat ñemewu ma, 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 ñemewu ma.
Du ma ragal góor. Du ma ragal góor, xool ma.
Saa ñemewu ma.
Du ma ragal góor nga ñeme, yow la kan?
Jël ma.
Yow la kan?
Jël ma.
Dama siir demal, dama ko siiri.
Dama siiri.
Dama ko siiri demal. Yow la kan nga naan
nga am bii.
Waay waay.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, building moo ma tax a jóg. Booy yu xiif yi man bëriwu ma.
War na borom Touba.
Yéen a bokk adversaire yu ngeen daan, lamb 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 boole na leen.
Kii na lekk, kii na lekk.
Moom nga am ni.
Non, lamb jaa ngi jax, mbër yaa ngi dëkkante, nga toog fii lan la?
Yow xam nga lii maa ko moom. Ñëw yëngal si lamb yi stade. Xam nga ni man maa ko moom, Seck Ndaanaan.
Pape, li tax nga ñëw rek toog ak sa gang gi?
Waaw, noonu la demee. Seck, nam naa la. Nam naa waa Kees.
Waa Thiès ñoo bëgg Pape génn ñu gis ko. Adversaire yi kan moo ci sës?
Waaw, noonu la demee, dama làqatu woon sama làqatu.
Mais man xam na laa bëgg.
Waaw.
Nga ñëw ñu dem ci ambulance ni.
Non, ambulance pourquoi?
Dina boole.
Ambulance.
Ngeen a war a bëre.
Ah, yaa ko wax de.
Ngeen a bëre.
Mooy noonu daal, Pamba yow xam nga ko si lu mu jógee. Yaa may dégg, xam nga ko tamit lu mu def Kees. Maa ngi nuyu waa R100 mbooloo gépp, di nuyu waa Kees gépp, di sant Yàlla bu baax, di julli si yenant bi, di gërëm samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Yàlla xaare ko àjjana, di bëggee sama gaay yëpp, ñëpp ñu may bëggee, maa ngi ni bëggee, muy Dakar, muy Kees, muy Mbour, sama mbokk yëpp maa ngi ni ziar bu baax, di bëggee waa R100 mbooloo bu baax a baax a baax, di gërëm Saliou Thious moo may jox dàll yi, borom Colobane, xamal ma la ak Ngone Ndiaye mu ma def nii si sañse bi, di bëggee gaay yëpp. Seck, yow xamul ni su ma jógee Kees day yëngu.
Instant bi damaa bëgg man nga tooyal ngembali Pape, damaa bëgg nga tudd mbër yi dem jël leen mu gaaw.
Non, es bi tollootuma fu may tuddee kenn. Parce que Assane Ndiaye bu mu ñëwee gis nga lu mu fi def. Yaa may dégg? Kon nag lamb Kees yow xam nga nu mu demee. Te es bi amatul lu ñuy du amatul lu ñuy turbe Kees. Ñoo ngi fi daal pour lamb.
Ana mafia bi?
Waaye mafia bi. Waaw, noonu la demee.
Kii du yéen ñaar, kii du yéen ñaar.
Building, building, xale bi lu mu la yebee? Soo baa ngi noonu. Ala Sarr nee na Siré la soxla. Ala Sarr nee na Siré la soxla. Ala Sarr nee na Siré la soxla. Oh, Siré Dia nee na building la soxla. Eh, jëlal ma building. Eh, building, eh, building. Building boy bi lu mu la yebee nii? Xale yi ñeme nañ la léegi de. Ñu may rey. Ma
Doo wax ak moom de.
Lan la?
Waaw Seck, mooy loolu, yow tey dama am defet quoi.
Mais lamb ji dëkkante bi métti na. Dëkkante bi métti na. Kaay, kaay, kaay. Eh, kaay, kaay. Eh, boo jógee de.
Ndey bandi. Barke Seydina Muhammad, man la Dia Sidibé. Man la Dia Sidibé. Man la Dia Sidibé.
Seck, ah. Kii du mbër kama jeela. Du mbër kama jeela. Magan na ñooñu bëre magan.
Du dama koy daan.
Xale yi xew nan. Lamb jaa ngi toj. Xale yaa ngi dëkkante. Eh, kii kan la?
Kii daal waaju kenn xamul la. Mooy garde station bee. Waaju bari doole nee naa ko nag Ibra Ndiaye wala Mbul. Demal bëre jeeg ñooñu.
Sama jël ma.
Eh, kenn xamul la. Demal ne jël ma, jël ma. Yeneen combat ban xam la. Xamuñu la. Kii kenn xamu ko, nanu dimbali waaye ah.
Laay goote.
Zarko laa soxla, na ñëw ñu bëre. Zarko na lekk avance ñëw ñu bëre. Tapet la. Ci ay seconde.
Laay laay, mais laay wuy ma.
Màgget la, maa ko man fuuf.
Gis nga Zarko li mu def.
Billaay wallaay, billaay maa ko man, moom Baye Mandione yëpp maa leen man.
Li ñu bëgg, dañoo bëgg yéen waa Thiès ngeen fekk Zarko fi mu ne nga dëkk ko, lu tax defoo loolu?
Waaw, mais moom génnul ci cumikaayu jàmbur la nekk, mënoo fa dem di ko ruube.
Mais nga taxaw jàkkaarloo moom tànn sa.
Am na fit moom, bandi français la, temps lay de di yëngal, te ñun fu ñu dem dañuy yëngal. Na génn.
Mais est-ce que doo dem ba jàkkaarloo mu xam ne moom ngay waxal?
Non, Zarko amul lu ma ëpp ci làmb. Zarko gënuma riis, maa ko dàq a bëre. Du ma ko fekk fële di ko di ruubee cumikaay Ousmane Gandigal, mais bis bu génnee dootu ko defati.
Bàyyi li nga wax.
Barke Seydina, bu génn ma koy dóor.
Kon yaa ko teree génn.
Ma génn.
Nee na na ñëw nii rek moom.
Ah.
Dama dina ko ëppi buum.
Bay ko ñëw la génn.
Demal génn ko, demal génn ko. Te génneel Zarko, demal génn ko.
Kay mënuma koo génn.
Fekk génne lu laaj. Ragal la.
Tapet la. Paate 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 Paate. Oh, ça c'est beau, ça c'est beau, ça c'est beau. Ça c'est beau.
Jérémy Thiès la dëkk, malgré am nañu vocation nationale, mais policier GMI bu ngeen fi gis, xam leen ni sécurité rek moo ko bàyyi ci seen kanam. Donc ñoo ngi leen di remercier ci discipline bi ngeen xam ni yéen a ngi koy def.
Diggante Mor Sarr ak Amdy Nogoy. Arbitre ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Mor Sarr école de mu sante, Amdy Nogoy Thiès mbooloo, rakki Modou Anta Gueye. Mi ngi noonu mbokk yi. Arbitre ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Sifflé na génn seen diggante. Ma fàttali leen mbokk yi, Mor Sarr laa yàlla ak Modou Anta Gueye. Modou Anta Gueye, c'est le tigre de Thiès. Di magi ki nga xamante ne nii mooy xale bii di Amdy Nogoy. Oh, waaye jom ja fokk natt wees na ko mu Amdy Nogoy. Féete sunu ndeyjoor, Mor Sarr sunu càmmoñ. Ñu ngi noonu. Man may sa tey damay dàq rek. Xool na ma, nee na ma jàkk. Ay may sa baal ma rek ma toog fii. Xool ko ni ma xoole. May sa dimbali ma. Amdy Nogoy Mor Sarr, Amdy Nogoy Mor Sarr, Amdy Nogoy Mor Sarr, Amdy Nogoy Mor Sarr. Moom la Thiès kaay gépp doon xaar. Alaaji Moustapha Ndiaye def na ci liggéey bu am solo. Amdy Nogoy sunu càmmoñ, astaghfirullah, sunu ndeyjoor. Mor Sarr sunu càmmoñ. Mor Sarr nag booy xool moo gën a gudd waaye gën a rëy. Moo gën a gudd waaye gën a rëy. Mor Sarr mbër muy mboot la. Amdy Nogoy day takk sukkar bi, moo tax boobu bëre yaakaar naa ku ñëkk a def say pexe ñu ñibbi. Amdy Nogoy Mor Sarr, Amdy Nogoy Mor Sarr, Amdy Nogoy sunu ndeyjoor taxaw jàkkaarloo kabar jëxërën. Combat bi c'est combat capital ci Amdy Nogoy. Victoire rek moo ko ci jig, parce que maa daan Mor Sarr bokk nga ci taarixu Thiès ci lambu, ndax Mor Sarr dafa def exploit bu ne moom mi jàkkaarloog ñun. Qualification drapeau chef de l'État, éliminé ci ki nga xam mooy Modou Anta Gueye, le tigre de Thiès. Moom mag bëre Amdy Nogoy. Arbitre taqale na leen, arbitre taqale na leen. Ñu ngi noonu, ñu ngi jaajëfal Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail, ci bis bu rëy bii nga xam ne moom la duppee Le ministre des télécommunications Yankhoba Diattara, moom mi nga xam l'infatigable, toujours derrière le président Idrissa Seck, ba Yàlla may ko ndombal tànk tey. Yankhoba ci yar gi, Yankhoba ci njàng mi, Yankhoba ci tey gi ak bëgg réew mi. Oh, Amdi def na retrait de corps, Amdi def na retrait de corps bu rafet. Mor Sarr léegi dëggal na boppam, dinañ xeex nag parce que signature contrat ba Amdi da koo tooñoon. Mer googu la Mor Sarr indaale tey. Ñoo nga ca, ñoo nga ca ñoom ñaar. Mor Sarr méb na. Mor Sarr nag daa bëgg a duma Amdi Nogoy. Gis nga, da ko bëgg a duma, tuuse na ko gauche droite. Amdi bañ na, ñu ngi xeex, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu. Amdi, oh, Amdi mboot na ko. Oh, Amdi daanu na, Amdi daanu na, Amdi daanu na. Mor Sarr daan na Amdi Nogoy, ëppalati na. Waaw way, Amdi da ko doon mboot far surux. Daanu na. Non, daanu nga, daanu nga, daanu nga, daanu nga. Amdi jàmbaar nga. Sëtu Mor Ndiaye yendu naan ba daanu na. Mor Sarr da koo daan, mais xeex na nag ñoom ñaar xeex bu metti. Sànq xeex nañ xeex bu metti, démérité wul nag, ndaanaan la.
Bàyyi ko mu ñëw. Jox ko Ousmane, jox ko Ousmane.
Président foyer ci football, ñu lay féliciter si ndam li nga am tey. Ñu fekk la nga ñëw ci làmb, sonn ci lool, lan la?
Dama am booy bi bëri si man, koo xam ku jege si man, muy am na koy moom laa ñëwoon jàppale si seetaan si làmb moom, parce que toujours bi buy def combat daf may tudd doon dañ koy jàppale, mais mosu ñëw si làmb. Mais tey nag ma ñëw seetaan si ko parce que daf maa jege, nekk nit ku yaru, moo tax ma ñëw seetaan si ko tey. Loolu rek mooy làmb.
Mais combat bi seetaan nga ko, lan nga ciy corriger?
Non, li may corriger mooy erreur la aussi tamit, ñëwul bàyyi boobam daanu, door na waa ji ba mu kaawoo, mais yëfu xale ko jàpp. Dafa waroon am patience si li ma gis, mais yëfu xale ko jàpp, mu yëfu xale ko jàpp quoi, loolu moo ko daanee rek, mais du leneen. Def na li war a def. En tout cas ñun rëccu wuñ li tax ñu ñëw fii anam, parce que ñëwul bàyyeeku wane boppam war def jëf yamba. Tey lañ ko gën a jàpp aussi tamit.
Yàlla lafal la cat sa diggante ak Idriss Seck mi nga xam ni sa diggante ak moom la Yàlla jaarale sa ministre bi boo nga xam ni président Macky Sall nommé la ko. Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga renforcer lii nga xam ne mooy pouvoir Diatara.
Gis naa ko, moo ñu boole bi wala après dina dem ci gars yi ma xamul ne ñun ñoo far.
Léegi nag gars yi Dama leen di woon ni leen ni lépp lu xew Dakar rek, Sidi Diakhaté ne leen conduire, parce que lii ngeen hérité mooy loolu. Yéen fay ngeen seen i billet, yéen a may jàppale ci chaise yi, yéen a may jàppale ci fay jox ma xaalis, lépp avec discipline. Bu tasee nii la ñuy ñibbi. Le GMI, Sidi Diakhaté ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm tamit ñi nga xam ne ñooy sapeur-pompier yi, di gërëm le CRG bu làmb, mais di gërëm aussi le corps arbitral, di gërëm l'ensemble des lutteurs. Kon nag gars yi, bu leen amati benn complexe ci Dakar. Avec Sidi Diakhaté, ça va aller en avant. Aïcha, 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 na dem, Aïcha, Aïcha, Aïcha. Aïcha, Aïcha.
Di ko xaar ay bés, di ko xaar ay heure. Mbokk yi, ilee laalu waay muñ mu jeex. Jàppoon nañ bis bi, Yàlla jaar fekk dogalam, muy 12 bébé yi nga xam ne ñoo desoon fële ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Président décret 3 jours de deuil, bokk ak naqar wi yaay yi, bokk ak naqar papa yi. Loolu taxaw ñu dàqaloon bis bi, ñu dàq ko ba tey jii le 12 mai 2022 fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Mbokk yi, Ousmane Gandigal sunu càmmoñ, Boy Jaxaaw sunu ndeyjoor. Kuy yaay mbër sa fi toogatul, kuy bàyyi mbër sa fi toogatul. Lii la Wolof Njaay naan: wure wa dem na këng, waxi mag dem taal dem dañ taali bagg war na mbaam. Ay waay yaay attale njaboot du seetaan. Ñaari doom yu góor yaa ngi noonu. Ousmane Gandigal sunu càmmoñ kabar na, Boy Jaxaaw sunu ndeyjoor defal sengooram lanu xasaas leen tawoon. Ay waay waay, Ousmane Gandigal boo daanee Boy Jaxaaw nekk roi des arènes bu Thiès. Ay waay, Boy Jaxaaw boo daanee Ousmane Gal, dimbali ñu ci Ousmane Gandigal. Mi ngi bëgg a jeexal sunu gone yi. Yaay yaakaaru Thiès tey dajalan ñoom ñaar, ña ngay lewatoo, jigante nañ ñoom ñaar. Boy Jaxaaw dëggal na boppam, da ko yéene du boobu. Ousmane Gandigal cokkaas na ko góos, waaye yaa ngi woon naan ci guuxum soow. Ousmane ba xam ki nga woo ci xeex, borom gauche gauche droite ci kaw moom mooy Boy Jaxaaw. Bour Gueweul DTV maa ngi lay nuyu, man sa soppe Seck naa naan tey maa la wuutu, waaye kenn du télévision mag bi Prestige, la première télévision régionale de la région de Thiès. Yankhoba Diattara, ñu ngi lay nuyu, le ministre des télécommunications. Yow la ndara jàllal bis bi tey fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Ousmane Gandigal léegi moo ñu boot, Boy Jaxaaw jàkkaarloog ñun. Round d'observation, kurpañ dalagul, congo amagul. Oh, ñaari mbër ñi mante nan dina ko padd am déet, nam defoon Alaaji Gaynde la koy def am déet. Waaye naa la xamal ñaar, Ousmane Gandigal yor na korosé ceere boo xam ni gis nga bii laay bañ mu jël ko bu mu la kor. Bu ñoom ñaar ñëpp ku kor sa borom mën naa jeex, bu ko koree mu jeex. Waaye Ousmane tamit dafa mën kor. Ñoom ñaar ñëpp ku ne mën nga lii, ñoom ñaar ku ne mën nga lii. Ousmane saay saay la, saay saay la. Ousmane a ngi koy rokkos ci suuf, Ousmane a ngi rokkos ci suuf, tax na ko placage. Boy Jaxaaw tëgg na ko mboot, Boy Jaxaaw tëgg na ko mboot, Boy Jaxaaw tëgg na ko mboot. Da koo dàq placage rek mu tëgg ko mboot, da koo dàq placage rek mu tëgg ko mboot. La ilaha illallah.
Jégalu ko ñoo ngi jégalu.
Oh. Mi ngi julli. Boy Jaxaw a ngi julli. Mi ngi sant Yàlla. Sagal na Thiès tey.
Am na lu may sangoo.
Du sata ngi jooy. Du sata ngi jooy. Eh ndànk waay.
Ndànk ndànk. El Hadj ne ko mu indi butéel bi.
Butéel bi lay laaj. Butéel bi lay laaj.
Dawal ne, dawal ne, dawal ne, dawal ne, ñëw ñëw.
Nee na El Hadj indi butéel bi. Butéel bi ñëw na wala ñëwagul?
El Hadj, El Hadj, El Hadj, El Hadj ne ko mu jox ma butéel bu ndaw bi. Sant Yàlla, sant Yàlla. Sant Yàlla rek, sant Yàlla. Sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla.
Lii fay na ko, lii fay na lépp.
El Hadj na ñëw, El Hadj dama indi li may songo.
Nee na El
Man Souleymane Ba mooy sama papa. Ma tudd doon ci tollu ni dama doon bëre. Ma ko doon sama maam.
Waaw, mais ban gàllaaj la ko?
Kan kii mënu ma koo daan, da doon wax naan kenn du ko daan. Ma ñëw daan ko man.
Mais ban gàllaaj nga ko daan?
Affaire jinne la rek, affaire jinne la, affaire jinne la. Da doon wane ni moom du moom di Yàlla. Ba door fi daan mbër, man maa la ko wax seet.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, mi ngi noonu, lamb ja jeex na, jaasu génnul mbaram, bal tàkkul, sagar xeeñul, lépp lu fi tukkee def nañ ci suñ kéemtalaay kattan ba won leen ko. Waaye mbokk yi, ñu ngi jaajëfal le promoteur de la capitale du rail Sidi. Bis bi Yàlla na la jig. Vraiment li nga tëgg tey c'est fierté la boo xam tous les Thiessois ñoo ko bokk. Di gërëm bu baax le ministre Yankhoba Diattara, waaye di gërëm aussi également Habib Kane doomu Thiès yi. Mais tey Papa Ndiaye, li nga gis lan la?
Mais Seck Ndaanaan tey ji Seck Ndaanaan Boy Jaxaaw def na lu rëy, ndax ki nga xamante ni moo tëwoon waa Kees, saa yu fi ñëwee këpp na reeru Kees. Tey Boy Jaxaaw ñëw na fay naar bi xoromam. Tey Boy Jaxaaw daan na Ousmane Gandigal jël bu rëy. Tey daan ko la manière, daan ko si lu nu foogul woon.
Lu ko kenn musul yaakaar ni mën nañ ko daan.
Ndax ñëpp ñi nga xam dañoo analyser, dañoo ne woon Boy Jaxaaw si xeex la koy daane, il faut que mu kor ko, dóor ko ay prikil yu bari, dóor ko mu daan wala mu dóor ko ba xamatul fu mu nekk, mu soog koo mën a daan. Waaye dafa fekk tey Ousmane Gandigal si maninam, pees ko si fooram, daw daan ko si jël bu rëy, déclenché ko mbot, Ousmane Gandigal daanu, daan na ko jël bu rëy.
Léegi Boy Jaxaaw lii mu def, jaloore ju rëy ji mu def tey, ëllëgëm ci làmb Thiès lan la?
Ëllëgëm si làmbu Kees mooy fi mu ne wane na ni moom daa bokk si mbëri Kees yi. Foo tuddee Modou Anta, tudd fa Matar Mbaye, force moom ngay tudd. Te fi mu ne nii Boy Jaxaaw li daloon Modou Anta dal na ko, mooy amatul adversaire Kees. Li des mooy day génn dem Ndakaaru bëre ji, wala nga indil ko adversaire Ndakaaru mu ñëw fii Kees bëre. Vraiment Boy Jaxaaw macha Allah, ndam li Yàlla na ko jëkk.
Kon daal concours bi léegi Boy Jaxaaw moo jël troisième.
Waaye fi mu ne sax non, ba léegi daa nekk seen biir, daa nekk seen biir ndax daa ñëw fekk si leen. Mën nga koo tuddee troisième nag, waaye daa nekk seen biir. Foo tuddee Modou Anta tudd fa Matar Mbaye, da ngay tudd Boy Jaxaaw force. Mooy troisième bi, maa la wax loolu.
Acca mbokk yi, mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla Yàlla may ñu nawet bu sax, nawet bu barkeel bi jaay nabi Moustapha. Yàlla Yàlla dimbali ñu ba fu waay morom jàppante ak sa morom, ngeen tàppante poso, Yàlla doxal jàmm seen diggante. Alaaji Moustapha, maa ngi lay jaajëfal. Mbokk yi, seen naqar la ñuy xeex ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Bu leen ko zappe, bu leen dandal. Prestige TV ñëw na ak yu bees sax. Di ngeen am fait divers, di ngeen am actualité, di ngeen am sport, di ngeen am culture, waaye di ngeen am aada ak cosaan. Bu leen fàtte mbaboor mi ak seen soppe Seck Ndanane. Jërëjëf Daouda Gueye, Adama Seck, jaajëfal naa la, sama caméra mu mën bu jigéen bi, sëñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, Yàlla fi yàgg te wër. Sëriñ Gunda Maam Saliou, tàngal jaa ngi nii sama lamiñ, maa ngi ciy màcc bu baax. Fall Ndiaga, jërëjëf. Loo man ren Yàlla nga mën doolu ndu ëllëg. Waaye Dumbuya, Adama Seck, bàyyi ko xel.
Li muy joxe ëpp na, bàyyi ko xel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Foofu leen seen soppe tàkk naan di tàggoo, di leen jox dig daje ci yeneen i làmb. Bye bye, merci beaucoup, jërëjëf.